Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani hala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.
Kuréelu waajtaayu mbalem Touba daldi juddu ci diwaan bu Touba Daarul Minan, ci gox bi ñu naan marché Bayal bile. Gile kuréel ba mu juddoo ak léegi war naa toll ci 10 at yu tegal. Mbooloo mu takku te am pasteef lool daldi koy composé. Lu ëpp 70 kuréeli mbale ak 20 daayira ak benn daldi bootu ci bile fédération. Te dara taxu leen a jóg lu dul lu setal dëkk bu sell bii di Touba, rawatina ci période màggal gile. Jamono ji sëriñ bi daal di joxe ndigal ngir ñu set setal dëkk bu sell bii di Touba. Seen taxawaay daal dinañu ko ci wane lool. Ñu daal di booloo ànd setal dëkk bu sell bii di Touba. Waaye li wolof naan mbay ci sa wewu tànk, ñu daal di koy tàmbalee ci gox bi ñu dëkk. Ñii nekk ci set setal bi, ñii nekk ci wàllum tonni bi, ngir ñu mën a évacuer mbalit mi ba dëkk bi mën a set. Set setal édition 2021 ngir waajal màggal gi. Taxawaay bi ñu ci amee, Isma Kebe nekk secrétaire général kuréelu wàccaayu mbalem Touba dal di nay dellusiwaat di ñu xamal taxawaay bu am solo bi ñu ci amal.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di ziare bu baax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci mbale mi ci màggalu Touba. Ñu ngi fii ci Daar Minam bayal bi fi nga xam ne kuréelu wàccaayu mbale màggalu Touba mooy siège am, fi lay defee activités yi muy def. Comme ni ñu ko baaxoo bi ndigal li amee, commencé nañ ko tey jii ci alxames ji di benn fan ci weeru safar, ànd ko ak mbokki taalibe yi, ànd ko ak dayra yi ñu ko baaxoo àndal, ak kuréelu mbale yi nga xam ne moom lañ ko baaxoo àndal, ak jawriñ yi nga xam ne ñoom itam ñoo nekk ci liggéey bi ñu baaxoo ko ànd ak ñoom. Comme ni nga ko gisee nii ca suba ba tey bi ñu xëyee ñu ngi ci liggéey bi ba léegi nii ñu ngi door a wàcc di joxe xéewal yi. Waaw, xam nga en général nag dañuy def bis bu njëkk bi bu ñu xëyee dañuy commencé ci Daar Minam fi nga xam ne fi la ñu dëkk ba pare, fi la ñuy commencé door a continuer. Bi ñu xëyee commencé nañ ci Daar Minam parce que ñun ñaare dañ koy def lu mat ñeenti zone. Tey ci soowu bi lan xëy. Biñ commencé fii ñu nekk dañoo jëm soowu dem ba côté Kër Sëñ Dieng, ñu jël tali boobu, foofu la ñu commencé tey. Xaw nañ faa sori itam nag ndax li fi nekkoon ci jàll li ci ëpp wàññi nañ ko, mais comme liggéey bi des na suba ak ginnaaw suba, ndax ñun comme ni ñu koy baaxoo waxee rek, buñ xasee commencé sëriñ bi yeewee ñu mooy tax ñu bàyyi. Ñaari boo tey ñëwee am na ñoo xam ne dañuy bale, am ñoo xam ne ñooy tonni, parce que jigéen ñi ñi ci ëpp en général buñ xasee génn ñu nekk ci waañ wi rek, ñi ci des ñëpp dañuy ànd nekk ci liggéey bi jëm benn côté. Oto yi moom benn oto bu nekk lu mu néew néew bis bu nekk da nga def ñetti voyage wala ñeent bi ñu xëyee ak léegi mboolem oto yi ñu yor. Léeg nag en général daan nañ am jafe-jafe oto, mais tey yàlla def na oto yi doy na, ndax en général ñaari fan yu njëkk yi oto yi daan na doy, mais bu ñu demee ba ci ñetteel bi fan wala ñeent moom ci la doon xaw a jafe. Mais tey moom wax dëgg yàlla oto yi doy na, am na nombre de voyages. Waaw, kuréel gi moom depuis 2009 mën naa ne ba tey ñu ngi taxaw mbale mi, ndax 2009 sëriñ Alhaaji Baara Mbàkke Fallilu yàlla na yàlla dolli leeram bi mu joxee ndigal li booba lan ko commencé woon. Mais nag bu dee activités yi dëgg-dëgg moom commencé 2010 jëm 2011 ci lañ gën a commencé, gën a fasu, gën a boolewaat kuréel gi. Mais 2009 àndoon nañ ci liggéey bi daan ko def, mais comme nii ñu ko jëmmale nii nga xam ne saa su liggéey bi yegg seetee mbooleem lu ñu man ak lu ñu am ak lu waa kuréel gi am ñu boole ko, loolu moom mën naa ne ci 2012 bi la commencé dëgg-dëgg. Nga xam ne kuréelu mbale yi dañuy corriger di teg 1000 francs weer wu nekk, dayra yi di teg 1500 weer wu nekk. Loolu lépp nag dañ koy dajale bu liggéey bi jub see rek nu mu toll ak leneen lu ñu am rek ñu boole ko ci tàmbalee ko liggéey bi. Waa ci li ñu xam ci lu nekk ci registre yi ñu yor mooy 70 kuréelu mbale ak benn ñoo ci nekk ak 21 dayra moo nekk ci registre yi ñu yor jamono ji. Di sant yàlla rek, tey woo jullit yëpp ci lii, tey woo tey itam Touba lu mel nii, maanaam ñu saxal ko ci quartier yëpp, ndaxte fii ñu nekk bi kuréel gi taxawee ak léegi Ñu ngi fiy liggéey ay liggéey yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla liggéey yu am solo la, ndaxte bu màggal gi ak seegut ñun dañuy def na ñaare buñ xasee màggal ba ca suba ga rek commencé waat nañ. Tey itam ci biir kuréel gi fexe nañ ba am ay sareet yoo xam ne toll nañ ci juróom, ñu jël ay lu mat juróomi nit ak ñu koy taxaw, ñoo xam ne instant bi may wax ak yow ci la ñuy liggéey, nga xam ne kuréel gi moo yore seen salaire di leen fay weer wu nekk. Loolu tey xeebuñu ko, ndax lu mu néew néew créer emploi la, kon xeebuñu ko. Tey ñi ngi ñaan mu yokku. Loolu itam ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, ndax dépôt bi nekk fii nga xam ne bu dutoon tey jii waxtu wu nekk mi ngi fi, heure bu nekk sareet yi bu ñu xëyee ñu ngi dajalee mbalit yi di ñëw di ko fi teg, bu matee xawee bari camion yi ñëw jël ko yóbbu ko ca dépôt bu mag ba. Kon nag ñi ngi tàllal loxo ñëpp tey ñaan lu mel ni itam ñu yaatal ko. Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, danañu nan ko yokk te yaatal ko. Biñ demee ci Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir itam loolu la ñu wax. Kon nag day mel ni yokk gi te yaatal ko mooy li gën. Te itam booba ak léegi ñi ngi ci di ñaan Yàlla mu gën a yokk, Yàlla gën koo jëmee kanam. Waaye daal liggéey bu am solo la, ñu ngi ciy soññ nag quartier yi nekk ci dëkk bi yëpp rek ñu taxaw ci liggéey bu mel nii, ndax day mel ni lu mel nii buñ ko yaatalee rek dana wàññi mbalit mi ci dëkk bi, ndax ku ne xam na ne Touba moom mbalit mi bari na fi lool, waaye xëy na buñ yaatalee lu mel nii rek ci quartier yëpp Yàlla mën naa dogal mbalit mi dana gën a wàññeeku. Waaw, wàllu xéewal yi itam da xam na comme nin ko baaxoo defee, ndax at mu nekk bu yëfi jegesee dañuy def bilan boo xam ne danañ mënuñu wax sax nombre de jours yi ñuy bale, waaye dañuy calcul loo xam ne leer nañu ne moom xëy na balaa jeex mbale mi jeex. Xéewal yi itam bi ñu xëyee tey taal nañ 30 mbana, noonu itam lañ bëgg a xool, ndax ñaare buñ wàccee nii bala ñoo dem dinañ xool ne ndax li ñu taal tey nu mu mel. Buñ gisee ne baax na bu subaa ñu dolli ko, buñ gisee ne manqué na bu subaa ñu yokkaan mbana yi, ndax am na ñoo xam ne ñoo rek loolu muy waa organisation ñi ngi ci waañ wi, xëy na dañoo ñàkk jot heure bi rek, ndax heure bi ci la ñuy nekk ci lu mel noonu. Waaye daal tey taal nañ 30 mbana, nag yi itam mi ngi fi, xëy na saa su nekk buñ xëyee rek comme niñ ko baaxoo def xool lu jaadu ñu def ko. Waaw, man la Isma Kébé, maay secrétaire général kuréelu wàccaayu mbalem màggalu Touba. Xëy na muy cër buñ ma dénk ma di ci liggéeyal sëriñ bi rek, am ñeneen nag ñu topp ci man ànd ko ak man, ku mel ni sëriñ Modou Diaw di premier adjoint ak sëriñ Fallou Galas Dieng di deuxième adjoint, ñoo nekk ci côté boobu ak soxna yi ñu fa àndal yëpp nag. Xëy na man maa leen jiite ci wet googu rek, waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal.
Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani hala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.